Parce que moom président ci adresse à la nation bu mu def, wax na ba wax wax bu mu musul wax, muy tudd force occulte bi nga xam ne ni c'est le ministre de l'Intérieur Antoine Diome moo ko doon faral di wax. Wax na des menaces yi nga xam ne ni day planer suñu dëkk. Donc mu visé kon ñëpp njott ko wala sax xam ko, Ousmane Sonko mu jàppee ne dafa lëkkaloog kon ay force occulte. Est-ce que loolu taxawaayam boobu du xëpp diwlin ci taal bi?
Boo xam nga discours boobu yëpp mooy li ñuy wax ci tubaab diabolisation, maanaam pour que yéene bu mu am, maanaam plan bi nga xam ne moom la am pour faagaagal Ousmane Sonko, pour que plan boobu mun a jàll, il faut que mu présenter ko comme koo xam ne dafa lëkkaloo ak ay noonu réew mi ak noonu askan wi. Loolu rek la, parce que depuis 2021 ñu ngi tudd force occulte. Da nga mës a gis benn force occulte fii ci Sénégal bi ñu jàpp nee na kii mooy force occulte? Da nga mës a gis?
Am na ñu teg loxo, ñu ngi ci prison yi. Bëri na 700 personnes, peut-être am na benn wala ñaari force occulte wala yenn.
700 personnes yooyu yëpp, képp kuñ ci jàpp rek, soo seetee lan moo tax ñu jàpp ko, ay kàddu yu mu yëkkati la wax ko. Ay doomu Sénégal lañu, dañ leen jàpp lu dul ci kàddu yu yëkkati wax ko wala bokk lu ñuy bind ci Facebook. Te soo xoolee bu baax, lépp li ñuy lépp li bépp kàddu boo tax ne tax nañu jàpp leen, wala bépp lu ñuy bind ci Facebook boo ñu jàpp leen, moom Macky Sall ak ay ñooñam daan nañ ko wax diggante 2011 ak 2012. Nu mu gën a ñagase nag te Ablaye Wade tegu leen loxo.
Am na ñu présenté comme des rebelles du MFDC par exemple.
Waaw, xam nga 2011 2012 amoon na fi 12 morts, réew nañ fi ay policiers, benn policier en tout cas, rey nañ au moins benn policier, taal nañu fi ay kër, kër Farba Senghor. Kan moo tuddoon force occulte jamono yooyu? Kenn tudd force occulte, kenn tudd ko. Xam nga affaire Casamance, nañu bàyyi di koy fooye, nañu bàyyi di koy fooye. Waaw, ci seen xeex bi ak Ousmane Sonko, n'est-ce pas, jéem a dugal MFDC, jéem a lëkkaloo Ousmane Sonko ak MFDC bokk na ci stratégie de diabolisation. De même que les salafistes, suñu tuddee salafiste moom la ñuy wax. Nañu bàyyi caaxaan. Guerru Casamance ñu fekk nañu ko même diggante 89 bi 2000, diggante 89 bi 2000, doo toog semaine te amul ay jàmmarloo Casamance diggante armée ak MFDC. 89 bi 2000, bees boo yeewu rek am na fu ñu jàmmaarloo ci biir réew mi. Waaye taxul loolu taxul MFDC mënee opération en dehors de la Casamance. Lépp lu ñu def rek ci ay ñaawteef, ci ay attaques contre état, contre population, ci biir Casamance lañ ko mës a def. Mais amoon nañ fay nit fii, amoon na ay doomu Casamance, xëy na amoon nañ fi ay membres, parce que dañu arrêté fi ay militants yoo xam ne ay sympathisants, mun nañ fi poser ay bombes à Dakar, mais mosuñu ko fi def, mosuñu ko def Ndar, mosuñu ko def feneen. Kon du tey mi nga xam ne mouvement la boo xam ne dee na, amatul doole, te ñi fa nekk yépp ñu ci gën a tuuti, n'est-ce pas, ay 48 ans la, 45 ans dem 50 ans dem 60 ans, te ay paa yu maget ñoo nekk tey ci àll bi. Ñooñu dinañ fa jógee naan day ñëw poser ay bombe fi ci biir Sénégal. Nañu bay caaxaan. Waaw, MFDC bi mu amee doole dëggantaan mënoon ko def, mosu ko def. Gisuma lan moo tax tey ñu jóge fi rek ñu naan ko ñëw def fi. MFDC, ascension Ousmane Sonko arrangé wu leen. Da ñoom seen discours yëpp mooy, n'est-ce pas, ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk bëtu gànnaaru Sénégal, maanaam au nord, bugguñu doomu Casamance. Or tey ñaa ñoo nekk ci gannaaw Ousmane Sonko du ñu ay doomu Casamance. Soo xoolee ñi ko wër, ana doomu Casamance yi? Su dul affaire Adji Sarr bii, xëy na Sonko du mu du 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 woon dem Casamance ba fay laaj maire ba ñu koy élire maire. Ñoom ñoo ko commencé faagagal, ñu ne xaaral ñu jox ko base politique, parce que mënu ko woon fi Dakar, ndax accord yi ñu passé woon seen biir ci biir Yewwi Askan Wi mooy ñi yoroon maire Dakar bi, maanaam waa Taxaw, continuer di ko yor. Moo tax mu dem Ziguinchor.
Kon nañu bay caaxaan. MFDC amul agenda national ba dinaa day ñëw Dakar déposer ay bombe, lekk cocktail, les cocktails Molotov en France. Ci événement yu mujj ni en France, ñaata mairie la ñuy taal en France? Ñaata gendarmerie la ñuy taal en France? Ñaata infrastructure publique, ay train ak yeneen ak yeneen la ñuy taal en France? Ci dëkk boo xam ne am na des attaques terroristes en France. Ñaata yoon la France subir ay attaques terroristes? Bus nga dégg France ñu ne force occulte ci mujj yi? Bus nga leen dégg ñu wax ko force occulte? Musuñu ko wax. Kon nañu bay caaxaan, caaxaan nañ ko bay. Kaaraange réew mi lu sérieux la. Waaw, bu ñu jël bataille politique, n'est-ce pas, hein, di koy utiliser, n'est-ce pas, pour diviser réew mi, il faut pas le faire. Maa ngi rafetlu d'ailleurs bali yoon mars 2021 bi ñuy laajee na, n'est-ce pas, représentant armée, ñu ne ko force occulte, mu ne ñun de ci information ñu am gis ñu benn force occulte. Yaa ngi fàttaliku, xam nga ku officier supérieur la, nee na ñun de ci information ñu am, ñun armée, amul benn force occulte. Kon nañu bàyyi diabolisation bi. Force occulte, MFDC, loolu yëpp diabolisation la, jéem a, n'est-ce pas, rattacher Ousmane Sonko avec les salafistes parce que nee na ñu nekkoon na Ibadu, jéem ko rattacher ak MFDC parce que dafa askano Casamance. Je pense que loolu yëpp dafa rafetul, dafa bokk ci politique mais rafetul ci biir politique, ndax politique tamit dañ ko war def ci ay valeurs, te waruñu jël ay arguments yoo xam ne mun na andi division ci biir réew mi wala yee fitna boo xam ne, n'est-ce pas, dañuy liggéey lu bëri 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 pour fay ko. Ndax ñun société civile, ñun Amnesty, muy RADDHO, n'est-ce pas, plateforme jigéen yi nekk Casamance, n'est-ce pas, ak ñeneen ONG ak état ci boppam, Abdou Diouf jéego yi mu def, Abdoulaye def ko, moom mu ngi koy def tamit, yëpp pour fay fitna bi Casamance. Waaye bu ñu ko yeewaay yee ko rek parce que dañuy bëgg a xeex adversaire politique, je pense que loolu dafa rafetul.
Waaw, mais moom tamit Ousmane Sonko, ñoom le régime di ko faral di reprocher propos yi nga xam ne ni da koy faral di tenir, ñu mën koo jàppee nee nañu appel à l'insurrection, maanaam nañu dem daaneelu régime Macky Sall kii demee noonu ci république. Ñoom tamit yooyu dañ ko koy faral di reprocher. Est-ce que yooyu tamit propos mën nañ ko cautionner?
Waaw, mais xam nga genre propos yi, c'est pas la première fois ñu dégg ko ci arène politique. C'est pas la ñoom ci seen bopp xam nañ loolu. Waaw, Macky ñaata yoon la wax jamono Abdoulaye Wade: maa ngi képp kuy républicain na ma fekke, nañu fekkee ci tali bi xeex bi contre régime Abdoulaye Wade, n'est-ce pas, ci mbedd mi lañ ko def. Wax na loolu wala wax loolu? Le combat contre le régime se fera dans la rue, waxul loolu? Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf ko wax, n'est-ce pas, jublu ko ci armée bi. Am na fi jamono Abdoulaye, dégg nañu genre kaddu yooyu. Mais xam nga, déclaration benn homme politique, kenn mënu ko jël jox ko proportion bu am ne amu ko. Sonko tey ban moyen la am pour dem attaquer palais? Ban moyen la am? Wax ma la sa gendarmerie, mais GMI yi rek suñu déployer seen gànnaay yi, kenn du mën a dugg ci biir Dakar Plateau. GMI yi rek laa wax de, wax ma gendarmerie, GMI yi rek suñu déployer seen gànnaay yi ci dëkk bi, kan mooy egg Dakar Plateau benn naan da ngeen daaneel nguur gi? Léegi nag xëy na ces propos mun naa day émeute. Émeute nag, ni ko benn journaliste français wax na ma ko, nee na ma émeute moom kenn mënu ko contrôler, maanaam soo wootee manifestation mënatoo contrôler ñi nga xam ne ñoom ñooy def manifestation. Parce que même en France la lay doon attaqué ay tribunaux, ay mairies, ay trains extra, c'est les symboles de l'État. Manifestation foo leen fekk rek, muy États-Unis, muy France, muy Angleterre, muy fu ne, muy Gambie, muy feneen, premier objectif mooy les symboles de l'État. Loolu la njëkk attaqué, c'est dans tous les pays. Waaye doo jël loolu yëpp imputé ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo woote manifestation, wala boog jël ñooñu def leen ay terroristes. Il faut être sérieux, il faut être sérieux. Kenn mësul dégg Macron, n'est-ce pas, qualifié de terroriste xale yi nga xam ne ñu ngi manifester France temps yi, te li ñu fa def ci ay yàqu-yàqu.
N'est-ce pas, kenn mënu ko comparer ak li yàqu-yàqu yi amoon fi Sénégal, kenn mënu ko comparer. Ndax bi yoon nañ ko wax, premier ñi benn fan ci juin ak 2 fan ci juin ba 3 fan ci mois de juin, manifestation fan la amoon ci Sénégal? Mooy ci biir Ndakaaru, Ndar, Kaolack, Ziguinchor, fa la yem. Ñeneen région yëpp am fa woon manifestation. Te soo xoolee fii ci biir Dakar, jot nañu déployer ay gendarme ak ay alkaati ci bépp point stratégique. En tout cas magasin Auchan yi bi yoon day leen protéger. Kon yàqu-yàqu yi nga xam ne moom moo amoon mars 2021 amul ci premier ak 2 juin, amul. Perte économique yi ñuy wax mooy li ko andi mooy koom-koomu réew mi dafa taxaw, koom-koomu réew moom moo taxaw ci ay fan yu bëri. Loolu moo andi maanaam perte économique yi ñuy wax ak li nga xam ne moom moo ko jiite. Parce que tamit ci 2 fan wala 3 fan yi nga xam ne ñu ngi doon wax procès Sonko ak Mame Mbaye Niang, koom-koomu Ndakaaru taxawoon na, kenn liggéeyul Dakar, benn oto dawul. Kon il faut que ñu bañ di utiliser ay concepts yoo xam ne dafa dëppoowul ak réalité bi. Waaw, en tout cas ñu ngi koy ñaan moom Macky Sall, n'est-ce pas, na jéem a andi dal ci biir réew mi. Réew mi dal la soxla. Su dee doomi Sénégal yi ñàkkoon seen bakkan ci événement yi, daf ko naxari nu mu ko waxee, c'est daf ko naxari dëggantaan nu mu ko waxee, na fexe bi andi dal ci biir réew mi, jël doole bi nga xam ne moom la ko état jox te mu ko jëfandiku de façon inappropriée, mu jël doole boobu teg ko fële, jéem a dalal Sénégal yi, jéem a, n'est-ce pas, fexe ba Sénégalais yi mun a juboo. Te loolu li ko mun a andi mooy obsession bu mu am pour éliminer Ousmane Sonko na ko bàyyi, et que jéego yu muy def andiwaat Karim Wade, andiwaat Khalifa Sall, te ñu koy rafetlu, ñu koy rafetlu, parce que man bokk naa ñi gënoon a xeex condamnation Karim Wade ak bu Khalifa Sall. Kon ñu ngi rafetlu matuwaay yu mu jël pour andiwaat leen ci jeu politique bi. Noonu lañ ko ñaanee na defaat les mêmes initiatives pour que Sonko mun a ñëwaat ci jeu politique bi. Lu ci des na ko bàyyi ci loo askan wi.
Mais yéen kuréel yi.